Kenn mus sa bokk ci parti Macky Sall APR ku taxaw daggal nit saagaw ndey, mënoo ma ko génneel. Dévier naa ñëpp. Ku bokk APR taxaw daggal nit saagaw ndey, mënoo ma ko génneel. Parce que ñoom dañoo waxoon ne Akhenaton bokkul Pastef. Pourtant day saaga. Non, Mansour, boo ñëwee mën ngaa tontu. Mais Akhenaton dañ ne bokkul Pastef, Tunkara dañ ne bokkul Pastef, Mollah Morgun dañ ne bokkul Pastef. Bi muy saaga laa wax de. Mais Asura xanaa nangu nañ ne Pastef la bokk. Kayre mi mu jàppale Asura xanaa nangu nañ ne Pastef la bokk. Parce que kenn ku ci nekk yaa ngi massifié, yaa ngi dox ci activité Pastef, ñuy gis ngay sol ci seen yeeg nangam. Asura Fall dafa saaga Macky Sall, saaga ñi ànd ak Macky Sall. Ñaata nit ñoo bëgg Macky Sall doon ay kilifa ci biir réew mi? Ñaata nit ñoo def ay témoignages ci moo ànd ak Macky Sall? Mais boo saaga Macky Sall, saaga képp ku ànd ak Macky Sall. Le fait que mu jug exposé nit ci penc mi, saaga ko, wax lu ko neex, tey bu kooko jugoon tey du tontu, ci famille lay dugg.
Waaye nag dégg nga Ousmane.
Gis nga yow sawaay, asalaamaaleykum, maa leen di ziare sama gars yi, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, like gi dee leen ko bës. Voilà. Yow VAR la wër te jafe, wax dëgg Yàlla, yow kuy neex a VAR nga, te yaakaar naa ni nag coono bi nga nar a daj nii, yow yaa ko yóbbee sa bopp. Mooy lan? Da nga taxaw dévier, nga ne kenn ku mën a génne benn vidéo rek boo xam ne ku bokk ci waa Macky Sall parteem la, kuy saaga, mënuñu ko génne. Sa waaye loolu buñ ko naree topp fii te dinañ fi génne ay vidéo ba sonn de. Waaw, te man nag saaga dafa neexu la partager daal, ba nga xam ne comme VAR la munta ñàkk, dinaa jël kenn rek, benn rek, ki koo xam ne kilifa la ci biir APR, kenn kuy saaga rek ñii ma wan la ko rek, benn rek, comme ça après ñu jàll quoi. Xaaral ma VAR la benn VAR bu ndaw rek.
Sénégal réew.
Waaw, non, man nii laay filmé, nii laay
Ki dañu war a jàpp ndeyam, ki dañu war a jàpp ndeyam, ki dañu war a jàpp ndeyam. War ñu sax bàyyi buy nekk fii ay 6 mois ci 3 mois.
Ah waaw, léegi nag comme da nga ne kenn mun la génneel vidéo, moo tax ma ne naa la génneel. Pourtant nag maa ngi ceeg yu bari de. Waaw, yor naa ci lu bari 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 loo xam ni maanaam yow ñi bokk ci APR tey taxaw ci internet bi wala ci plateau yi di saaga, te ma mënoon leen a teg fii, kenn xamul nu mu toll, kenn kenn kenn. Te yow maa ngi lay dévier nag, yow wax ji maa la ko wax, soo ma mënee génneel kilifa laa wax de, waxuma la ay partisan ak ay militant ak yooyu, ay sympathisant de, kilifa gu bokk ci Pastef gu taxaw dagg saaga, boo ma ko génneelee ma tëj sama seen YouTube bii, dootoo ma gisati. Loolu moom man maa la ko wax. Xanaa lii mën nga ma ko defal, boo ma ko defalee moom ma tëj seen bi moom, dootuma def benn vidéo. Bu ma génneel Asura, bu ma génneel Kayre nag, bu ma génneel ñi tuddee seen bopp ay Pastef te kenn xamu leen. Ñi ma lay wax mooy kilifa. Xam nga kii nekk ci biir APR doon saaga kilifa la. Kilifa la mooy du kilifa dara sax, mais koo xam ne dem nga bañ jox la de kii nu mu tuddati, nga nekk ministre, kooku am na loo doon ci biir parti ba nga nekk, ndaxte kii di saaga ministre la woon, kon kooku kilifa la. Léegi nag Pastef ñi fa nekk nga xam ne ñii ay député la, ñii nekk ay ministre, ñooñu laa la wax. Génneel ma ci ñuy saaga ay ndey, génne ma ci koo xam ne mas naa taxaw dagg saaga ndey comme ni ko kii defee, doo ko génnee xam nga. Voilà, léegi nag yow wax dëgg Yàlla nag boo demee VAR yaa fa yóbbu sa bopp, mënoon ngaa wax say wax rek, def say diaboliser comme yéen amoo leen benn argument boo leen mën a politiquer. Léegi nga def say diaboliser rek, waaye kaay leen yóbbu ma VAR. Xam nga ne monsieur le VAR mu ngi fi, maa ngi nii toog, nga dem di dugg ci yii. Pourtant mënoon naa laa génneel fi ay vidéo yu bari yu baree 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 bari yoo xam ne maanaam waa APR yi ak kilifa yi APR yi ak seen ponkal yi ñu fi doon nekk di saaga fii ba ci biir assemblée nationale, daggante nañ fa ay saaga yu ndey. Mën naa la ci génneel ñu bari, ay Ahmed Suzanne Camara ak Farba Ngom ak maanaam mën naa la génneel fii ay saaga yu bari, mais muy saaga yi moo bari tellement que bu ma ko jàllalee fii baaxul, saaga baaxul quoi. Moo tax ma ñamal la kenn kii rek waaw, mais beneen yoon tey bu mu la dal dégg waxal say wax rek nga diaboliser sa diaboliser comme yéen moom noonu ngeen ko tàmm defee. Voilà, mais bu fi nekkati nag naan kenn mënumaa génneel moom fii moom loo fi laaj ñu indi la ko. Waaw, da nga mën ne ku dugg resto rek yow plat boo commandé bu soobee Yàlla moom dinañ la ko tegal ci taabal ji. Wax dëgg Yàlla yow nag yaa xool ba xam am nga loo fayee wala amoo loo fayee. Boo booy commandé lu toll ak sa poche, mais yow fi noonu li nga commandé nii sa poche attanu ko.
Dëgg Yàlla, mënoon naa la yéen lu gën a diis lii de. Waaw, yow gars yi ma seetaan nii xam nañ li may wax. Mënoon naa laa yéen lu gën a diis lii ma la yen nii, mais jaru ko, parce que danga ma wax ne mën naa la indil vidéo koy saaga ku bokk APR. Léegi nag indil naa la vidéo koy saaga. Kii de doone ma bokkul APR, kii doone ma bokkul APR de. Wax dëgg Yàlla, ah, bokk na APR de, APR la ba mu saf sap. Bu dee dafaa génn tamit fa la bokkoon. Waaw, loolu moom na leer sa bopp bi, jamono yi muy saaga mu ngi ci biir APR. Waaw, dégg boo nee ñu atee bu mu la dalaat.
Naa ko nag ñu ne wóoruma nag, mais bëgg naa ñu leeral ñu ko, ñu wax ñu ndax dëgg la ou dëgg. Dégg naa aquarium bi nekk ci bureau premier ministre rek, xaalis bu dul jeex lay jar, ay millions la ñuy wax. Est-ce que dëgg la loolu? Est-ce que bureau PM dafa am aquarium? Bu fekkee am na aquarium tamit, loolu nan la demee noonu? En rationalisation ñoom bokkuñu ci.
Su fekkee am na fi, est-ce que moo ko fa def?
Mais su ko fa defulee, na ko jaay.
C'est sama waa ji moom daa mel ne nag critique yi mu doon critiquer état bi dafa dem ba jeexal daal, jeexal na daal instant bi. Lii moom ay affaire ku jeexal daal, ku ne xam ne li nga doon critiquer nga ko, jeexal nga, amatoo loo fa teg daal. Parce que nag yow sa waay, loo xam ne yow wóoru la, yow yaa ngi wax sa biir wax nga naan wóoruma, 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 yaa ngi koy bàmbatu, leeruma, leeruma. Waaye doo bàyyi ba mu leer la rek. Est-ce que gënul yombal sa jëmm ji? Man ci sama copain daal moom du ma ko namm daal. Xam nga yenn saa sax yenn gars yi nga namm leen, gëj leen a gis wala ñu gëj a du dem vaar ak yu demee noonu, mais moom moo dul xaar loolu yëpp. Moom chaque jour, chaque semaine, chaque heure day génn quoi. Déjà li ngay wax ni yow yaa ngi wax sa biir wax wóoru la, léegi ban sens la am? Ma wax gars yi ne la léegi loolu bu fekkee moom moo fekk ko fa, nga ne bu ko fa fekkee na ko jaay. Cettt, non, sama copain daal, cettt, non, sama waa ji ndaanaan la nag, jàmbaar. Ay léegi léegi la, ah, del wax lu la wër, del wax lu la wóor. Yii ngay def ni amul sens. Wóoruma, wóoruma moom bàyyil ba mu wóor la. Yow nee nga activiste nga, te yow nekkatoo activiste. Wax naa la ko fi ba sonn, nekkatoo activiste. Yow génn nga ci yow kii boobu bu yàgg. Comme nag yow bëgg nga forcer sa bopp ne activiste nga, del jël information bu baax. Buñ la ñëwee ne la kër premier ministre wala bureau premier ministre dafa am clim wala dafa am lii wala dafa am lee, ah, bu dee da nga bëgg a dénoncer, mais dafa say enquête ba mu leer la, ba mu wóor la ne li ngay wax nii lu am la, nga ñëw taxaw wax. Buñ la woowoon tey nga mën a indi preuve, waaye taxaw di wax rek ba pare nag wóoruma, wóoruma nag, wóoruma, wóoru la sax, doo noppi. Wóoru la, noppil, noppil, dégg nga, noppil. Ci sama waaj du ma ko namm dara, man nammatuma la, xaw ma lan moo tax nammatuma la, parce que chaque jour nga jaar fi, namm la de waay.
Arona Baldé, directeur de l'exploitation du système et des achats à Senelec. Senelec mooy ñëw di wax ak ay clients am. Liggéey bi ñu tàmbalee pour basculer suñu unité yi nekk Bel Air au gaz démarré na 13 mai 2025. Donc dañuy rappeler clients yi, opération boobu noonu dafay rentrer dans le cadre de la stratégie gaz to power. État du Sénégal moo ko initié, ànd ci ak Senelec. Mi ngi am ñaari njeexital yu mag. Benn bi mooy nu ñuy jëfandikoo gaz pour mën a togg courant. Beneen bi mooy nan la ñu mën a yaxanalee suñu ay coût de production. 13 mai def nañu bilan wu journée bi. Liñ ci mën a wax mooy amuñu benn client boo xam ne coupé nañ ko ndax travaux yi nga xam ne moom la ñu door, muy jëlee suñu unité de production yi ñuy dawee fuel di dem vers le gaz. Senelec mi ngi dalal xelu client yi, di leen wax ni amul benn dog-dogu courant boo xam ne ñun gis nañ ko te liggéey bi ñuy liggéey waral ko. Bi ñu xaymaa liggéeyu 13 mai, amul benn client boo xam ne coupé nañ ko. Loolu li ko waral mooy matuwaay yi ñu teg, gis nañ ni mi ngi joxe satisfaction, ba tax na ñi ngi dalal seen xel bu baax a baax a baax. Rumeur yi ñuy dégg ci xarala yu bees yi di wax ni Senelec dafay couper courant Sénégal bi yëpp guddi gi de 18 heures à 2 heures du matin, rumeur yooyu noonu Senelec dàq na ko. Di ñaan clients yi ñu continuer di jëfandikoo seen courant nuñ ko bëggee. Incha Allahu rabbi, Senelec dina leen jox satisfaction.
Képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkara delluwaat, Giiñ naa ko ci Cheikh Mamadou Lamine Baara borom rëkk day, waxtu woo takkee fas gi tàkkalikook néew kàttan. Moo xam loolu ko mën a def nag, moo xam da ngaa feebar, moo xam wàllu rab, ndax lii mbirum ñaan la. Loolu lii moom mbirum ñaan la, ndax ñaan nag tënkuwut ci ay feebar, tënkuwut ci nangam ak nangam. Ndax sëñ Baara kat mooy borom rëkk day, na am mu am, ku ne xam ma sëñ Baara. Ndax ñaareel waaye daal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi rek takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañuy wax nit ki bu ko takkee dana sawar am cawarte goo xam ne buy sëy ak soxnaam dana moom dana soxna sa dana yegg moom ku góor ko tëw a yegg. Dañuy sartat sax nga tekku nga ngir mën a yegg, ndax dafa bëri ay tawféex. Ndax kat jàngoro yi néew kattan day jàngoro bu law, jàngoro boo xam ne doomu aadama yi mën naa ni sonal na leen trop. Waaye képp koo xam ne am nga tawféexu takk fas gi, waxtu woo ko takkee rek ci kàttanu Yàlla ak dogalam di nga tàqali ko néew kàttan.